Ànd ak état-major gendarmerie, seet ci gendarme yi nekk ci région bi fii, Kolda, Sédhiou ak Ziguinchor, xool seen taxawaay, xool ni ñuy liggéeyee fii. Ci dëgg-dëgg, seen liggéey mën nañ ne liggéey bu rafet la. Seen taxawaay rafet na. Li ñuy xaar ci ñoom, ñu ngi koy def ni ñu leen ko sante. Maire yi ma waxal ci suba, autorité municipale yi wax nañ ma ko, population yi ma jot a waxtaanal dëggal nañ ko. Kon mu nekk loo xam ne ci sama mbégte la. Ñaareel bi, seet jafe-jafe yi nga xam ne ñàkkul ñuy di ko jonkonteel fii. Jafe-jafe yi mooy essentiellement camp yi. Camp yi yu bëri dañu commencé màggat. Boo xoolee par exemple camp bi ma gis Vélingara, am na 70 ans, dafa laaj ñu defaraat ko. Mais boo gisee niñ defee Diaobé yàggul, nga xam ne ñu ngi ci yoonu yeesalaat camp yi fii. En tout cas, dañ def le maximum pour defaraat camp yi ba ñu gën a tabax camp yu bees, mais defar aussi camp yi fi nekkoon déjà, yi fi nekk déjà. Ñaareelu raison bi tax ma ñëw fi aussi mooy fàttali gendarme yi seen diggante, niñ ko war a rataxale seen diggante ak population yi, parce que askan wi moo tax gendarme yi nekk fi. Boo amul ay concitoyens, boo amul ay Sénégalais, Sénégal du soxla gendarmerie. Donc dañu war a rafetal sunu diggante ak sunu concitoyens yi, liggéey ak respect, liggéey ak respect des droits de l'homme. Sunu devoir la. Di leen yëgal aussi que ci nu ñu gën a mën a defaree liggéey bi, dinañ fi indi beneen légion bu bees, légion sud-ouest lay tudd, implanté ko Kolda, yónnee fi benn colonel mu toogal fi gendarmerie, indi fi beneen escadron boo xam ne lim bi ci gendarme yi fay nekk dina mat 100. Lépp ci gën a yombal liggéey bi pour gendarme yi gën a fi bari, yokk kaaraange gi fii ci Kolda. Bon, au total, bu loolu yëpp weesoo, fàttali naa gendarme yi fii que am nañu coopérative d'habitat boo xam ne dafa taxaw pour tabaxal leen kër. Ku ci nekk nga xam ne bés boo liggéeyee ba sa liggéey jeex, nga am foo dugg dugal sa njaboot. Ñoom ñëpp, fàttali naa leen que dañu war a bindu ci programme yooyu ba nga xam ne dina yombal sunu liggéey, ñu identifier dëkk yi nga xam ne mën nañ fa tabax ay kër. Voilà, loolu daal moo doon sama tànk fii tey. Yéen ñëpp maa ngi leen di gërëm, di leen sant. Merci.
Découvrez toute l'actualité de la Casamance, la culture, le sport, la politique, la beauté, le buzz et les faits divers du Fouladou sur Kolda TV. Vous pouvez ainsi suivre toutes vos vidéos en ligne sur votre chaîne régionale. Kolda TV, la technologie au service de la créativité et de l'innovation.